Cafka mbedd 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 Marble Music. Cafka mbedd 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 Marble Music. Cafka mbedd mbedd Marble Music. Cafka mbedd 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 Marble Music. Cafka mbedd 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 Marble Music.
Yeah man, Braqueurs Up, noonu lay demee. Ah, yéen a ngi ci seen émission rubrique Cafka Mbedd. Yeah man, comme ñu ngi Géejawaay, mënul ñàkk ñu kébee benn kilifa bu fi ne, muy sëñ Aydara Mbacke. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di nuyuwaale aussi Cheikh Ablaye. Waaw, ñoo di Cheikhu Cheikh Mukaramu 244 fii ci Géejawaay. Mën ne nga. Yeah man, mais seetlu mu xel tey jii nii, donc dañuy génn Géejawaay tuuti, ah, donc dañuy ñëw niveau Sénégal. Yow, noo jàngatee hip hop Galsen yow?
Waaw, hip hop Galsen, ni ma koy jàngatee mooy rafet mooy neex duma quoi.
Mooy
mooy bi rafet na, mais dafa neex a duma quoi.
Dafa neex a duma.
Voilà, parce que xam nga li taxoon ñu koy cons, xam nga boo xoolee, xam nga culture la quoi, culture bi, xam nga boo xoolee xaw na dee, xam nga donte xam nga léegi nag bon, forme bi gën na nice, xam nga. Mais boo demee ci biir, xam nga xuus ba ci biir, da ngay gis ne bon, xam na quoi, lu bëri.
Forme bee fi ne, mais fond bi.
Fond bi des.
Dara newatu fa.
Voilà, parce que ñu bëri li leen inspiré à ce que ñuy sound, xam nga boo xoolee gars yi bëri yëpp nañ, parce que xam nga affaire boobu nekkatu fa, muy engagement bi, muy bind bi, xam nga muy xam nga saay fa yi mbedd yi, xam nga concert na léegi pour nga gis ko, concert mbedd pour nga gis ko, c'est tout un problème.
C'est tout un problème.
Xam nga affaire bi dafa jëlaat na beneen tournure boo xam ne xëy na bon, chaque époque rek am na luy xew, mais xam nga am na loo xam ne moom ça reste quoi, muy réalité, muy vérité bi dafay des daay moom quoi. En tout cas gis naa ne bon, forme bi mi ngi baax, mais fond bi dañ ko gën a xoolaat quoi.
Ok.
Muy taaru mbind bi. Xam nga léegi dañ dem nañ bu ñu laajee rappeur sax looy def, bon, il a peur de dire que man dafay rappeur la quoi.
Rappeur la quoi.
Xam nga danaa la musique laay def, mais la rap mosul nekk musique.
Ah ok, seetlu mu xel.
Yëpp.
Yow man, léegi hip hop Galsen, dañoo seetlu par exemple dafa mel ni que hip hop Galsen day chercher identité am en ce moment, parce que gis nañu trap, gis nañ booy di def trap, gis nañ booy di def
Jolof beat.
Jolof beat, Mbalax beat, di def, di toppandoo ivoirien yi ci seen afrobeat yi.
mbalax beat.
Dafa mel ni hip hop Galsen daal retrouvé gul vraie identité quoi. Yow, seetlu mu xel, noo jàngatee loolu?
Waaw, loolu c'est évident, lu normal la quoi, parce que musique la quoi, te musique day dox. Boo xoolee ni ñu ko doon defee au début ak léegi ni ñu ko defee bokkul. Donte hip hop raflewul dara, mais hip hop musique la boo xam ne góor la bu mën a am ñeenti jabar quoi. Moom à chaque fois mën na nekk ci digg bi, lépp mën na, voilà, la yaa ngi ñëw, maanaam lu ne mën na ko fekk si, xam nga. Mais à la base dañ sentir ne lii hip hop la rek quoi, parce que musique à la base musique simple la. Moom musique simple la, mënuñu woon début bi, mënuñu wax ne lii mooy hip hop. Xam nga dañ ko doon mélange rap, jazz, rock, ba tey mu nekk li mu nekk quoi. Kon à chaque fois.
Dans les années 80.
Mais baax na.
Ci la gën a am, ci la am identité am quoi.
Voilà.
Hip hop ci boppam.
Mais baax na sax, ñun li ñuy def ni baax na, parce que ku nekk war nga mën a jël musique bi, xam nga, nga adopté ko par rapport ak yow say tradition, wala nga adopté ko par rapport ak yow say instrument yi nga xam ne national la quoi. Mais bon, nañ ko def de façon boo xam ne à la base dañuy xam ne lii c'est hip hop quoi.
Voilà.
Maa ngi dégg sax temps yi débat bi loolu la, xam nga, mais loolu yëpp mooy dañuy wër suñu bopp rek. Yàlla na Yàlla may nañ ñu gis suñu bopp ba pare, hip hopeurs yi di gisaale seen bopp ci li ñuy def.
Waaye loolu am na si solo, loolu am na si solo. Kon mun nañ jàpp ne kon hip hop Galsen ba léegi gisagul boppam quoi.
Loolu la rek.
Amagul identité parce que tënkoogul ci dara.
Loolu la rek. Et puis noonu la, mouvement la ñuy def, mouvement ku nekk am na, war na mën a mouvement la quoi. Benn lam rek doo dégg keleng keleng.
Keleng keleng.
Waaw, da ngay takk lam yu bëri pour mën a dégg bruit. Xam nga ku nekk war nga mën a indi sa gis-gis quoi. Ñii ne nii la, ñii ne nii la, avec le temps dinañ gis ne lii la, waaye ba léegi mënaguñu am ne lii la quoi. Waaw, de toute façon bon, nañu wër rek quoi. Ku nekk am na noo koy wëree. Loolu nag liggéeyu beatmaker la. Xam nga artistes yi moom en général dañuy posé wu, mais am na beatmaker yoo xam ne ba léegi ñu ngi wër seen bopp. Sometimes nga déglu loo xam ne di nga sentir jolof bi, xam nga mu nice, ba pare di nga fa fekk li ngay soxla et tout. Yenn saa nga dégg benn mbalax beat boo xam ne bon, mbalax beat la, mais di nga gis hip hop ci biir quoi. Parce que suñu instrument yi aussi bu ñu ko utiliser wul, am na ñeneen ñoo xam ne dañ koy jëlee fii dem seen dëkk di utiliser. Voilà, mu nekk ko utiliser, mais mo hip hop.
Yeah man, mu hip hop, it's all about hip hop. Yo man, mais sell bu xel. Yeah man, tey mën nañu tey lu hip hop Galsen di xaar ci yow en ce moment nii, yow lan ngay waajal pour hip hop Galsen?
Bon, de toute façon ñun moom, bon, ci continuité lañ nekk rek quoi.
Ok.
Xam nga, mosuñu ñàkk xam ñun fan lañ jëm.
Ay.
Waaw, mais bu ñuy dem fenn, am na ay bagages yoo xam ne dañ ko soxla. Xam nga, dañ ko musoon soxla. Xëy na dañ daan demee suñu xelu bopp ak suñu xolu bopp ak suñu gëm-gëm. Mais tey Yàlla dimbal nañu ba xam ne ñu ngi link ak benn grand. Xam nga, John Max Entertainment, benn label boo xam ne mu ngi suñu ginnaaw.
Ok, Géejawaay la nekk.
Géejawaay la nekk. Xam nga, grand la boo xam ne yàgg na ci game bi. Il sait ce qui se passe. Xam nga, musul bàyyi, xam nga, liggéey nag lu bëri ci game bi. Tey bëri na ñuy tuddee hip hop Galsen, xam nga, liggéey nag ñoom quoi. Te incha Allah am na ay produits aussi yu ñuy waajal au niveau label bi. Am na album boo xam ne album DIOS, Jos 4 2. Xam naa bientôt gars yi dinañ ko am aussi. Xam nga, y a un rappeur là-bas, un rappeur congolais, il s'appelle Miska. Xam nga, aka Zamani Zamani, xam nga, maa ngi koy big up de passage. Xam nga, man tamit maa ngi fa. Am na yeneen bagage yoo xam ne, xam nga, ñu ngi fa waajal.
Kon bëri na ay Artistes yu nekk foofu quoi.
Voilà, xam nga, boo amee genre label bi mel noonu en tant que artiste, xam nga, day xaw a yomb ci yow tuuti.
Si, si.
Loo xam ne lépp yaa ko doon xeldal bu njëkk ba, yow yaay, xam nga, yu bëri yaa ko doon defal sa bopp. Am na yoo xam ne instant bi da lay tegeeku ndànk-ndànk, xam nga, di wax ne gars yi ñu ci ay bagages, ñu ngi job, xam nga, à chaque fois rek dinañ gis dara loo xam ne dina génn quoi. Mais on tend vers l'album. Man moom, xam nga, album moo ñu arrangé quoi.
Ok, kon mën nañ séntu album bi dans pas longtemps quoi.
Waaw, ñu ngi ciy liggéey parce que album vécu la. Ñun toll nañ ci ñu génne album parce que def nañ vécu quoi. Boo xoolee album photo sax, da ngay gis photo bi ngay nekk xale bi ba ngay am yenn at yi. Loolu boo ko boolee vécu la quoi. Ñun am nañ expérience pour wax gars yi loo xam ne dund nañ ko. Loolu moo ñu poussé à ce que ñu bëgg a def album. Mais entre temps peut-être gars yi dañ dégg ay single, ay mixtape, ay freestyle, ay whatever yoo xam ne gars yi dañ leen ko baaxee comme ça ñu mën a xaar quoi.
Single yi génn nañu ou bien génn guñu?
Waaw, am na ay single yoo xam ne avant qu'on soit là, xam nga, génn woon nañ ko. Te ba léegi ñu ngi def promotion bi dans l'internet. Mais am na aussi yoo xam ne ñu ngi koy waajal, bientôt gars yi dañ ko am quoi. Ay njaru nopp.
Ay jaru nopp, ay sombi vermicelle nopp, ay dunq janqu naa yaa ma tif tif de malus malus. Yaa di la kebe de passage, di kebe waa Mbaar mi music yëpp. Ah, yaa man lii ka ma homie, yaa man yëpp ndip ma homie, ñu ngi kebe ñëpp ab rops, you know, shout out nañ leen man. Yee, mais sell bu xel yee, temps bi mu ngi ñuy xoj. Xam nga li duuf ci nag bi xajul ci cin li, mais Ay, te bu wut mbanane ah.
Dañu ut cin bu gën a rëy.
E naw nga lit bi yow.
Ah oui.
Yee man, caf ka mbedd noonu lay demee. Mais vraiment kontaan nañu parce que xam nga, yee man, gis nga, fekk nañ fi concept, fekk fi philosophie, fekk fi engagement. Te you know, loolu mooy base hip hop. You know, loolu nag fu mu nekk, Cafka Mbedd day dugg lijjanti ko, génnee ko, ñëw partagé ko ak jaamu Yàlla, partagé ko ak mélomane. C'est l'émission des connaisseurs, les gars, ah, l'émission des super real mélomanes.
Yow aussi maa ngi lay bëggee parce que xam nga affaire bu yàgg la. Loo xam ne à bas âge la, temps ñu gën a nekk boo.
Waay ay
Dëkk benn secteur yombul nga génn temps bi dem ba amaat yenn affaire yi delluwaat.
Noonu la demee, for real.
Di bëpp seen sa gërëm, maa ngi lay kébee bu baax. Xam nga, di bëggee tamit gars yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel, ñu ñu gëj a dégg aussi, incha Allah du yàgg dara dinañu dégg ak John Max Entertainment. Ñu ngi bëggee bu baax quoi, shout out.
Yeah man, noonu la doon demee ah. Cafka Mbedd nga doon am yow ah, Real Copper Row every week mu la koy jox, you know, ngat comme roof, dara du sedd, sell mu xel lañ fi amoon.
Jaajëf.
Braka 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 the For real dog.
Oui.
Cafka mbedd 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 Marvel music. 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 Cafka mbedd mbedd Marvel.
Boy, damay jàmmati, maa ngi nii di freestyle, waaji di ma filmer. Ama wel nega fekk yëpp la may kilmer. Di ko teg ci kees yi, maa ngi nii ci studio bi. Di waa muy nice, maa ngi bëggee sama joo bi. Freestyle flow du ñu bàyyi benn yoon. Da koy teg all the time, dañuy fekk bépp ngoon. Ñu ngi nii di teg ci kees yi, ñun dañ koy wëri. Freestyle flow, xam-xam.
Bi dafee bëri. Dañ koy tàngal muy tàng jër, duñ ko fi jéeri. Maa ngi ni di rhyme, sa waay booy yaa ngi may jël. Freestyle flow dama koy def booy sama gël, di ko tuuti, di ko aayoo, di ko tuuti. Fekket si la ñuy futti, bu la jàppee dañuy futti. Duñu bàyyi never ever, dañ koy teg ci kees yi muy nice. Freestyle flow, maa ngi nii ci paradise, di ko teg muy cool. Boo dee fekk tajal sa gàtt. Freestyle flow sell boy am na baat. Damay teg lu xaat, man damay ji xaat. Teg ko ci kees yi di bëggee Grand Max. Freestyle flow tey ñu daaneel bépp masque. Di ko teg ci kees yi, sa waa ji mi ngi may jël. Maa ngi rhyme ci kaw bit bi, fekk yëpp la may la jël. Freestyle flow duñu bàyyi never ever. Dañ ko teg ci kees yi, dañ ko mën, dañuy egg. Maa ngi ni di yëgal baat, fekk la may jàpp juutal. Freestyle flow sell boy aca tuddal. Dañ koy rhyme ci kees yi, waa ji mi ngi koy teg. High tech lay teg, boo dee fekk teg naa la bett yow. Maa ngi ni di rhyme, rhyme yaa ngi tàng. Freestyle flow sell bu xel, kanam gi dafa ñàng. Maa ngi ni di rhyme, da koy wëri anytime. Freestyle flow boo dee fekk dama lay time. Maa ngi ni ko rhyme, yaa nigga yaa ngi may aji. Freestyle flow mind bi boy dama koy dajji. Wala boog lan nga foog, boo dee fekk ma la ba de foog. Maa ngi ni ko teg ci kees yi boy ne ma wala boog. Dañ koy wëri anytime, duñu bàyyi benn yoon. Fekk la ñuy jàpp time, bégal nañ ci bépp ngoon. Maa ngi ni di rhyme, sama yaram gën a tàng jër. Freestyle flow fuck fekk def leen samay sër. Di leen juutal ndànk pa ndànk boy. Freestyle flow rhyme bi boy maa ko dànk boy. Ñëppay jaaxle, dañ koy teg muy cool, ñu koy niceal. Freestyle flow boo dee fekk boy duñ la aysal. Kaay kaay cons non may sa tons. Rhyme yi la ñuy ons, boo dee fekk ons duñ la ko jox mukk mukk. Da ngay mujjee sukk sukk. Rhyme ci sa flow sa ruugu la ñuy sukk cukk. Ñu ngi ni di rhyme di ko wëri anytime. Freestyle flow yëgal boy suñuy rhyme. Dañ koy wëri bit bi tànk jeexul mënuñu noppi. Freestyle flow li fi nekkoon la ñuy soppi. Maa ngi ni di rhyme, sa waaj bi ngi yëngal boppam. Sell xam na boppam, boo dee fekk ba la la yaa xam. Freestyle flow du ñu bàyyi anytime nigga. Fu ñu jëm dañ fa yegg boy di la time dégg nga. Ñu ngi ni di wëri di wëri di ko wëri nigga. Freestyle flow maa ngi rhyme, est-ce que dégg nga?
Sell bu xel yow.
Ah, kebe ma nigga.
Caf ka mbedd.
Caf ka mbedd freestyle flow.
Ay ma nigga.
Amul laal texte.
Ay
boo ko defee ñu dagg sa sexe wurëb.
Ay braque zëp man. Got comme roof yow.
John Max Entertainment in the building. John Max Entertainment in the building. John Max Entertainment.
Mbaar mi music.
Woo! Ayca, ayca, Mbaar mi music in the building.
Come on.
John Max in the building. Yeah. Mbaar mi music in the building. Yeah. John Max in the building. Yo, ñu ngi ko nigi waaye nekk boy dañu koy wëri.
Come on.
Freestyle flow boy nigga doo mës a wëri. Dañ koy wëri muy nice. Tegal nigga di nga ice. Freestyle flow mel ne ku nekk paradise. Dara du fi yomb boy. Flow la ñuy bomb boy. Boo dee fekk MC yaa ko tey ñun dañu lay romb ngay jooy. Wala boogees, wala boogees. Sa baay sa yaay li ñuy def dañuy dem waay. Forom de géeja waay yoon bi mi nekk dañuy gën di way. Maa nigga duñu bàyyi dañu gëj sax freestyle. Freestyle flow yaa nigga duñ ci mës a taay la. Lépp la ñuy teg boo dee fekk doo ñu mës a gett. One, two, three, four, rap duñ ci free four. Ñu ngi nii di frigo, time set ni frigo. Wow dee lu ñu xas ba jàpp duñ ko bàyyeeti. Freestyle flow ñun bàyyi moo ñu yee fii. Ñu ngi nii di rhyme di ko teg ci kees yi muy cool. Freestyle flow boo dee fekk mën ne la buggul. Wala boog doo cool, wala boog doo dul. Parce que rhyme bi flow bu nice moo koy niceal. Freestyle flow yaa ngi xool kon fega aysal. Duñu bàyyi never never, dañuy dem di egg egg. Freestyle flow rhyme yi da nga koy dégg dégg. Dara du fi bàyyi dañ koy iraf muy gën a nice. Freestyle flow yaa nigga yaa ngi gën a ay. One, two, three, four ñu gën a yo. One, two, three, four ñu wàcc baat yi yéegalaat. Freestyle flow real nigga ci la may béggalaat.
Come on.
Léegi la may déggalaat. Soxla ma ne seen xalaat. Yoon bi dañ koy aat, yaa nigga yoon bi dañ koy xalaat. Duñu bàyyi, ñu ngi ci studio bi di tàngal. Freestyle flow su may rap damay njàngal. Dara du fi sonn boy, ñun duñu sonn boy. Freestyle flow di rap mel ne bib sonn boy. Crazy crazy cool, wala boog ñuy cool. I def ci mbedd bi léeg-léeg ñu def ko saay fa mbedd. Fii dara du sedd, maa nigga duñu gedd. Walet muy edd boo dee fekk da ngay bàyyi. Freestyle flow ci kaw beat ñooy sa baay.
Come on.
Ndànk pa ndànk ñu jàpp sa baay di Saaga fii freestyle flow, ñu ñooy toroxal bépp caaga fii. Wala boogees duñu bàyyi never ever. Di ko mën di ko def booy bi tere suñu terrain di am miine. Freestyle flow yaa nigga nii lañ ko miine. John Max Entertainment, mbaar bi music. John Max Entertainment, mbaar bi Yo, John Max Entertainment, John Max Entertainment, John Max Entertainment, Yo, John Max Entertainment, Yo, John Max Entertainment, Yaa ngi ni ci John ma nigga dañ lay John.
music. mbaar mi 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 music.
Xar fi ba ngoon duñu tox sax suñuy boon. Max la wàjj nañ sa max la. Freestyle flow li ñuy def dañ la max la. Ñi ngi ni di rhyme mbaar mi sax si music la. Freestyle flow li ñuy tekk amul sekk la. Wala bokk fan nga bokk boo dee fekk ñu ne motherfuck fan nga toog motherfucker dañu mel ne ay bulldog. Di ko teg ñu naay sa ti freestyle flow li fi nekk la ñuy xasati. Ñu ngi ni di cool di ko rhyme ngay cons di bég di high di fekk ñun du dañuy toroxal nekk bépp fekk. Maa ngi nii di béggee sama real joos joos. Freestyle flow ñun dañu yàgg a joos. Man am the boss damay dagg sa loos. Freestyle flow fi fekkee ne gis doo fi noos. Maa ngi nii di rhyme rhyme yi dama koy jëli. Freestyle flow mel ne ku daanu sax jëli. Duñu mas a bàyyi boy, duñu mas a taay boy. Freestyle flow sa tubay ji boy tele boy. Waa naga ñun dañ koy jëli waa ji di ree. Freestyle flow yaa gis rhyme yi ni koy diree. Duñu bàyyi never ever rhyme yi dafa kawe. Freestyle flow xaw ma sax noo ñuy nawee. Ñu ngi nii di rhyme affaire yi fi ñu koy kawee dafa aju. Freestyle flow dañuy rap ba nga ne ayu di yuuxu ñuy xëcc sa ruuxu fekk ñu gis di nga yuuxu aja boog na nga siicu. Duñu bàyyi bit bi jeexul tànk duñu jeex. Freestyle flow dañuy rap ba daal di mujj geex. Sell bu xel in the building.
Ay, sell bu xel in the building.
For real, John Max Entertainment and Mbaar mi music.
Brak the brak the.
Dañ koy handal comme ruuf ma nekk. Ah, for real. Caf ka mbedd la man.
Ay, for real man, for real dog. Brak the.
Cafka mbedd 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 Marvel music. Cafka mbedd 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 Marvel music. Cafka mbedd mbedd Marvel music. Cafka mbedd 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 Marvel music. Cafka mbedd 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 Marvel music.